Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe, mbokki jullit yi, ñu ngi leen ay nuyu bu baax, di leen siyaar. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre si seen YouTube Baye Willane TV. Tey nag ñu ngi si benn dëkk buñ naan Kër Gay Yaasin. Kër Gay Yaasin, buñ ko waxee, mu ngi nekk fii gannaaw Passy, bokk si tundu Jingili, si côté Ndiombar. Mu bokk si dëkk yi nga xamante ni nag Cheikh Abdou Barham am na fa maat, mu nekk maat boo xam ne maat bu rëy la. Gis ngeen élèves yaa ngi noonu niñ mobilisé woo tertu Cheikh Baye Ewal yegg si na ak mboolem ñi nga xamante ni rek nekk nañ si dëkk bi, génn nañ affaire bu rafet lool, ñu tertu ko. Kon ba léegi rek yaa ngi gis Cheikh Lamine Diop ngi noonu, alal mudir Oustaz Ndiaye mu ngi noonu tamit di saafante ñi nga xamante ni ñu ngi ànd si. Kon Cheikh Awal Ba mu ngi noonu di wàcc rek, fas yéene yegg si fii si jotaay bi, incha Allah rek ñu continuer yéen rek si jotaay bi ànd ak
Wax leen ne buñ tas raa bi, jug leen taxaw.